Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen dalalaat seen beneen waxtaan. Tey nag, titre bi ñu bëgg a bokk ak yéen mooy ay ndénkaan yoo xam ne dina tax nit ki réussir ci dundam, wala li mu bëgg a taxawal ci diggante bi muy dund ci àdduna bi dina ko mën a def. Kon dañ leen bàyyi ngeen déglu tuuti son, ñu dellu si waat ci développement bi, incha Allah.
Mural suni bàkkaar, yaay géeju yërmande, Sëriñ Saaliw baax, tawfeexu jam ñaange.
Mural sunuy bàkkaar.
Saaliw xule.
Yaay géeju yërmande.
Seere mama way.
Sëriñ Saaliw baax, tawfeexu jam ñaange.
Cheikh Bamba, yow la namoon.
Yow la namoon.
Yaa jar tukkeem ba fa moom. Matal nga yéene yow, jàllel sa jam ñaange.
Mural sunuy bàkkaar.
Lay la la.
Yaay géeju yërmande.
Waaw.
Sëriñ Saaliw baax, tawfeexu jam ñaange.
Oto baa ngi nii, dugg leen.
Yéen dugg leen.
Doo paste, moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Nguurug bànneex gi fi moom, li àjjanay waaje.
Mural sunuy bàkkaar, yaay géeju yërmande. Sëriñ Saaliw baax, tawfeexu jam ñaange.
Palaas ya yaatu na feex.
Yaatu na feex.
Confort gi yaa gën a neex.
Yaa gën a neex.
Comme ni leen ko digtalee woon ci ndorteelal waxtaan wi, muy kenn ku nekk ci ñun am na lu nekk ci sa xel wala ci sa xol nga bëgg koo réaliser balaa nga fiy jógee, wala nga def ko mu doon trace boo xam ne da nga koy bàyyil àdduna bi. Loolu defe naa kenn ku nekk ci ñun am na ko, moo xam ne nga koy tuddee rêve wala noo ko mën a tuddee. Loolu nag tey moo waral vidéo bi ngir bëgg a bokk ak yéen yenn ci yoo xam ne mënta ñàkk ngir nit ki taxawal loolu mu bëgg. Bi ci njëkk nag mooy vision, mooy am vision ci lépp looy def, mooy xam ne man bu ma jugee point A point B laa war a dem. Ndax defe naa am na phrase boo xam ne ñun ñëpp yàgg nañ koo dégg, mooy nga am sa benn copain wala sa benn xarit, nga jékki-jékki ñu ne la: "Bàyyi frère, kañ génn doxantu nii?" Léegi nag doxantu mooy ça veut dire yow xamoo foo jëm, da ngay génn wëreelu ba sa xol sedd, nga dellusiwaat. Léegi nag loolu boo ko jëlee def ko benn métaphore, dëppale ko ak suñu dund, day méngoo. Mooy doomu aadama bi waroo jóg rek ne maa ngi dem, waaye boo jugee ne maa ngi dem, da ngaa war a xam fi ngay jëm fu mu doon. Mooy exemple tey jii, bu fekkee man dama ne damay jug dem daaru, yoon bi du metti, ki may yóbbu itam du sonn. Waaye bu fekkee dama ne ko kaay jug ñu dem, léegi moom xamul man Dakar laa jëm, xamul daaru laa jëm, xamul fan laa jëm ci àdduna bi. Loolu kenn ku nekk ci ñun sonn. Léegi nag bu fekkee xam nga ne man bu ma jugee fii laay jëm, loolu dina yombal dem bi ci ki ngay àndal, wala yow doo yàq énergie bu baree baree bari. Ndax dañ leen di fàttali benn histoire boo xam ne defe naa acteur boobu ñun ñëpp xam nañ ko. Ñenn ci ñun ñu ngi ko daan tuddee Kona, mooy Arnold la tudd, waaye ci yenn film yi sama classe gi Kona lañ ko daan wax. Moom nee na jamono bi muy nekk tout tànk, nee na papaam ak yaayam dañ ko ne woon: "Léegi yow da ngay toog fii." Papa ji ne ko: "Man li ma bëgg mooy nga nekk policier comme man." Comme que papa ji nee ne policier la woon, papa ji ne ko: Dama bëgg nga nekk policier comme man, nga nekk fii, am na benn soxna bu nekk fii tamit, damaa bëgg ñu may la ko, bu ko defee nga mën a am njaboot gu bëree bëri. Waaye nee na moom ci biir xolam yëg na ne dafa ñëw ci àdduna bi daal ngir leneen, waaye nekkul di dëkk ci ay yenn dundin yi ñuy dundee foofu. Léegi nag nee na un jour mu dem école, bi muy wàññeeku, nee na mu romb benn magasin boo xam ne dañ fa daan jaay ay bagages yoo xam ne États-Unis moom lay jóge. Nee na bi mu duggee ci magasin, mu gis fa benn affiche boo xam ne daa am ay information yu ñu ci def yu baree baree bari pour ñi nga xam ne dañuy bëgg entraîner ngir nekk ay bodybuilding ak genre yooyu noonu. Léegi nag nee na mu ne: "Lii daal dinaa ko am." Nee na mu dem fexe ba jënd affiche boobu wala magazine boobu. Léegi nag nee na yóbbu ko këram, nee na liir ko ba mu egg. Nee na bi mu ko liiree rek mu ne: "Man lii exactement lii laa bëgg a nekk." Nee na mu commencé di dem salle di entraîner, di nekk salle temps bu bëree bëree bëri, nekk ci lu ne mu def ko, ak itam di xalaat nan la war a def ngir dem États-Unis ngir mën a Taxawal loolu nga xam ne gis na ne moom moo ko tax a ñëw ci àdduna bi. Te loolu mujjee na ko nekk, ndax moom bokk na ci bodybuilding yi nga xam ne ñoo gën a nekk tout tànk, ndax moom defe naa à l'âge de 20 ans la gagné lii boobu noonu. Nga xam ne kon nga xam ne vision dafa am solo ci doomu aadama bi. Boo nga jóg ne man damay dem te fii laa jëm, ndax am na benn célébrité bu ñuy wax Oprah. Moom benn soxna la, mu ne moom nee na jamono yi muy nekk tout tànk, nee na bu dafa amoon benn copain boo xam ne léeg-léeg da daan jóg ne ko kaa ñu doxantu. Nee na waaye loolu soo ko masaan wax, nee na danaan ko: "Déedéet, man du ma génn di dox nii rek, waaye dama bëgg nga wax ma exactement fan la ñu jëm." Léegi nag nee na loolu bokk na ci base yi gën a am solo ngir doomu aadama bi taxawal li mu bëgg. Kon loolu moo nekkoon waxtaan bi nga xam ne bëgg nañ ko partager ak yéen. Mooy ci résumé rek, mooy bépp doomu aadama boo xam ne am nga loo bëgg a taxawal, wala am nga foo bëgg a dem, wala nga bëgg a bàyyi trace ci àdduna bi, faaw nga am vision ne man.